Sama gars yi, tey dañ ñëw invité benn daanaan si sàcc, mooy Ndimxa. Ndimxa, loolu dugal si sàcc?
Sàcc dafa doon métier moo xamante ne métier mu noble la, vraiment métier mu noble la, parce que boo ci nekkee di ci góorgóorlu yi, sunu borom dina la ci fekk si, macha Allah. Te Voilà, te ñun dañoo juddu ci askanu sàcc daanaka.
Loolu taxoon ne sàcc métier bu noble. Ah bon, kon yow si famille sàcc nga judd?
Sàcc lañ juddu, macha Allah. Di nuyu au passage sama grand frère Omar Faye, le grand sàcc.
Yow kon
Ah, moom tamit sàcc la. Mais yéen exagéré ngeen de.
Non, du loolu. Àdduna boo ci nekkee, li ngay def da nga ci fier quoi, vraiment, parce que ñun li ñuy def métier la aussi.
Yow la mooy métier?
Sàcc métier la.
Foo ni sàcc métier la?
Mais pourquoi pas?
Yow sa job sàcc la.
Ñun suñu métier sàcc la. Bul ne yow, boo nee yow day mel ni man la.
Ok, kon bëri nga say morom quoi.
Voilà, ñun léegi ñu ngi dañu bëgg sax gars yi ibbil ñu benn école de formation boo xamante ne dañuy former ay jeunes, pourquoi pas?
Former ay jeunes si sàcc.
Mais après, sàcc métier la. Ñun dañ fi ñëw pour fair play.
Fair play yu mag sàcc.
Non.
Parce que man munu.
Tu l'as beaucoup, tu l'as Ma xalaatee bu baax si sa wax, da ngaa bokk ni da ngaa fier si sa job.
Gis nga man.
Pourquoi pas? Ñun boulot la, job la, c'est une boulot. Li ñuy def dañ ciy fier. Ñun ay sàcc la ñu xam ne yow.
Mais yow la moo la tere daani sa doole dem liggéey?
Ah, yow dafa mel ni li ñuy wax dañu ko bëgg a xeebal. Ah, dafa mel ni li ñuy wax kon yow ñun du job, mais sàcc liggéey la, parce que bu ñu jàppee sa yaram du ko fekkee, kon c'est quelque chose.
N'oubliez pas de liker, de commenter et de vous abonner sur ma chaîne YouTube.